Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di gàcceel seeni waajur, ndax jëf yi ngeen di jëf dañ koy won seeni waajur ci bàmmeel. Kon boo naanee sàngara wala nga rey nit, la qadar la wala sama, wala nga def leneen lu mu bëgg ñaaw def bu mu mën a doon, daañu ŋàbb bàkkaar boobu ba yee sa ndey wala sa baay, wan ko ko ci bàmmeel ne ko sa doom jooju tudd nangam mooy def lii. Bu ko defee ci ñi mu dëkkal ci bàmmeel yi, mu am kersa lool ci ñoom ba sëgg. Naka noonu boo jëfee jëf ju rafet itam ba ñu am ci mbég, bu ñu ñëwee bu ñu ko koy wan, ñi mu dendal ay bàmmeel ñëpp day puukare ci seen kaw, wan leen ne am na suñu borom wërsëgale ne ko doom ju baax ju tekki dara ju ay gàcce. Loolu nag ku ko bëgg na nga yar sa doom yarul islaam. Boo ko yaree yarul islaam, jël naa lim lay ñaanal, waaye lu baax lu muy def dañ ci am sa wàll. Lépp lu mu def da nga xam ne yar bi nga ko yar kata tax mu mën lii, wala Yàlla xiir ko ci lii ba mu di ko def, tuyaabaam dana la fekk si. Kon